Tey nag Nathalie Yamb dafa def benn déclaration bu am solo, mu ni coup d'état yi am ci Mali, Burkina ak Niger, maanaam Assimi Goïta, Ibrahima Traoré ak Abdourahmane Tiani, mu ni amul benn bakkan bu ci root ci coup d'état boobu. Mu ni waaye soo xoolee kii di Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire, moom bi muy def troisième mandat 2019 ak Macky Sall depuis 2021, ñoom lañu faat ci bakkan jéggi na dayoo loolu. Te loolu soo xoolee ba ci diir nga xam ni loolu moo am dëgg la, maanaam réew yi nga xamante ñee naan ñoom dañoo am démocratie, li ñuy rey moo ëpp réew yi nga xamante ni coup d'état dafa am. Nathalie Yamb nag benn femme activiste la politique bu nga xamante ni dafay xeex pour le panafricanisme. Panafricanisme maanaam jéem a jokkaloo ak lënkaloo bépp réew mbootaayu Afrique, ñu dooloo def say def benn ngir xeex nooteel bi fi tubaab bi teg askan Afrique. Nathalie Yamb nag moom am na réew yu bari nga xamante ni moom dañ ko fa dàq, ci mel ni Côte d'Ivoire, parce que dafay déranger régime mu Alassane Dramane Ouattara. Réew mi nga xamante ne moo di France, moom tamit dañ ko fa interdire parce que nee nañ ay activité am arrangé wul intérêt état France. Kooku nag mooy Nathalie Yamb, muy femme activiste politique bi xeex pour le panafricanisme et pour la réunion des peuples africains.